Mbokk yi ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di nuyu ci édition spéciale boo xam ne ñu ngi ko tàmbali daanaka ci émission Yeewu Leen, ànd ci ak Mamadou Ibra Kane, Ngone Ngom ak ay invité. Ñu doon waxtaan nag lu aju ci procès Karim Wade. Ci fàttali nag, procès bi, procureur bi nga xam ne moom lañ dénk CREI, ci bi mu koy door, xamul le woon na ni am nañu yéene topp ay doomu Sénégal. Tolloon nañu ci 27, ci ñooñ mu bokkoon ci Karim Wade. Karim Wade itam, bi nga xamee ni ñi ngi koy tuumaal, li ñu ko doon tuumaal ci ay koppar daanaka tolloon na ci 694 milliards, maanaam 600 milliards ak li nga xam ni mooy 94. Lii di àtteem nag daal dinay daanu. Bi mu daanoo, li nga xam ni moom la juge bi xamle mooy tëj na ko 6 at ci lu aju ci enrichissement illicite, maanaam moomeel goo xam ni dañu jàpp ni dafa jaarul ci yoon. Ci loolu am na ay sociétés yu mu ko moomaleel. Sociétés yooyu bokk na ci ABS, bokk na ci AHS, bokk na ci AN Média, bokk na ci CD Média. Ba pare wëlbatiku itam daan ko ndàmpaay lu toll ci 138 milliards. Mooy li nga xam ni kon 6 at yi ferme la, maanaam yu muy tëdd la ci kaso. Yemul foofu, ndax ku ne xam na ni condamnation ci 5 at rek dafay tax dootoo mën a doon mbër muy laaj réew mi. Waaye waxuñu sax nekk mbër muy laaj réew mi, waaye mën a voter sax, maanaam fal, dootoo am sañ-sañ bi. Loolu kon mooy daan yi tegu ci kaw Karim Wade ni ki tey jii. Loolu nag la ñu fas yéene waxtaane, ànd ci ak ki nga xam ne mooy honorable député Moustapha Cissé Lo, bokk ci APR, waaye ànd ci itam ak Serigne Mbacké Ndiaye, bokk ci Parti démocratique Sénégal. Ñooñu la ñu fas yéene seqal waxtaan wi. Kon damay njëkk a jox kàddu gi kii di Serigne Mbacké Ndiaye, gannaaw ñoom la daan yi dal ci seen kaw, mu wax ma rek naka la jàngatee verdict boobu dal ci kaw Karim Wade.
Waaw.
Gannaaw bi ma la nuyoo.
Jërëjëf Pape Ngagne, maa ngi lay nuyu, di nuyu l'honorable député Moustapha Cissé Lo, di nuyu également sénégalais yi nga xam ni yëpp ñu ngi ñuy suivre te depuis ci suba, ni nga ko waxee léegi, ñu suivre liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi ko ciy def, parce que quand même li am solo mooy nit ñi ñu wax leen lii xew. Maintenant, li nga xam ne moo xew tey, jàpp naa ni bettul ñu bari, bettul ñu bari, ndax wax naa ko fii ci seen plateau semaine bii ñu génn, ay bis bii ñu weesu, ni ku nekk dëkk ba nga jëm, boo jógee yoon wa ngay laaj. Ndax ku doon ñëw tribunal, maanaam diiru ba ñu tàmbalee wax ji ba léegi, yóbbu Karim Wade gendarmerie, ba bi ko procureur bi fi jëkkoon nekk, procureur spécial, servi les mises en demeure, mu tontu ko ci benn document wu 4000 pages, toogul 2 waxtu yónnee ndaw pour ñu jëli ko yóbbu ko ci kaso bi. Ñu suivre déroulement procès ba fi mu ëgg si tey, dara bettuñu ci. Ma am ci nag, jarul sax a wax naqar, comme ni ko daanaka mën a wax ne Sénégal yëpp amee naqar, mbaa ñi ci ëpp bokk ci Sénégalais yi. Mais naqar bi li ci ëpp, li tubaab dox, je suis triste. Li tax mooy benn, ñi nga xam ne seen pexe mooy daaneel Macky Sall, jël pouvoir am, seen pexe ngi jub. Te loolu ci biir làngam la nekk, te du tey laa ko jëkk a wax, du tey laa koy mujj a wax. Ñi koy fexeel ci biir làngam la ñu nekk. Jàpp nañu ni yoon wi gën a gaaw pour daaneel ko mooy ñañu yaakaar ne waroon na mën a ànd ak ñoom, ndax ñoo di ay mbokkam, ñu tàqale ko ak ñoom, néewal ko doole, song ko, daaneel ko. Ñun nag wax la ñu mën. Ba mu tàmbali léegi ñuy alerter: attention, fii la ñu jëm, fii la ñu jëm, dégluwuñ ñu. Karim amul problème, amul problème, parce que nit li nga ko mënal mooy tëj ko ak rey, te rey yàlla mooy rey. Tëj lañ ko man, nee nañ ko danañ la tëj 6 at. Yàlla moo xam 2 at la fay def, 3 at la fay def, 4 at la, loolu yàlla rek moo ko xam. Mais dama ni moom amul problème. Lu tax ma ne Karim amul problème? Sama papa daf ma daan wax ni bu ñu la nee suba di nga def nangam te wóor leen doo ko def, wutal soccu te tey waaj a ree. Mais bu ñu la nee yaa def te mënoo joxe firnde ni defoo, jar na dee. Mais ci cas bi ñuy wax ni amul lenn loo nga xam ni mën nañ ci teg baaraam tuumaal ko ko ne lii moo tax ñu tëj la. Ndax li tax ma wax loolu, Sénégal dafa am kenn ku ci nekk cër boo nga xam moom lañ la dénk. Gendarmerie dafa am lu muy liggéey, police am lu muy liggéey, ay notaire am lu ñuy liggéey. Bokk na ci seen liggéey ñu ne agent la ñoo nga xam maanaam dañu assermenté, lu ñu wax dëgg la, kenn du ko weddi. Nga jël kayit bind ni man Pape Ngagne Ndiaye moom société bii, turam a ci nekk, lii ak lii ak lii moo ci ne. Pape Ngagne Ndiaye ñëw taxaw ni société bi maa ko moom. Yow mi nga xam ne dañu ne da ngay atte, nga ñëw taxaw ni ko moomoo ko, notaire bi li mu wax amul, diw li mu wax amul, man li may di sama intime conviction, comme ni nga ko waxee, mooy yow yaa ko moom. Donc bu fekkee ni ma ni réew noonu lay doxee, war nañu jàpp ñëpp def ci kaso bi.
Su fekkee ni Karim Wade, li ma génn góor waxoon, mënoon na fexe fexe ba jël, parce que li ñu ko tuumaaloon mooy 700 milliards, 694 milliards, daanaka 700, ba mu daanu fi. Bu dee ni loolu nit mën na ko def ci am réew, kenn mënu la wër a wër a wër ba ni xaalis baa ngi nii. Te bu ñu fàtte ni ba coow lu jëkkee jóg, ay ministres yu nekk ci gouvernement bi dañu wax ci rajo bi ak te ñëpp di dégg ni gis nañu ci compte 4000 milliards. Ay avocat taxaw ni gis nañ ko ci compte en France. Buñ ñu joxee mandat ñu jëli xaalis bi. 2 at yàlla ngi ni ñu ngi wër, ñu ngi ak mandat, indiwuñu dara. Kon su fekkee ni Karim yàlla may na ko xel ak xam-xamu luubal lu toll noonu ci réew te kenn, parce que damay wax toujours ni bu doon ne dañ ko dénk ministère, càmbar ministère bañ ko dénkoon, mu luubal fa xaalis, manqué fa, buñ ko jàppee def ci kaso bi, ñëppay tàccu. Mais c'est pas le cas. Donc aujourd'hui bu dee ne Karim mën na def loolu te kenn mënu ko gis, kon jàpp naa ne sénégalais moo ci ëpp xel, moo ci ëpp xam-xam, moo ci ëpp pexe, kon moo war a mën a jiite réew.
D'accord, jërëjëf Serigne Mbacké Ndiaye. Moom ci xalaatam am na nu mu gisee li nga xam ne mooy verdict bi. Alors honorable député Moustapha Cissé Lo, yow itam verdict bi nga xam ne mu ngi tukkee ci seen régime dal ci kaw ki nga xam ne mooy Karim Wade, ban jàngat nga ci am ci boobu verdict?
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pape Ngagne, maa ngi nuyu groupe Futurs Médias, suma rak, suma xarit Youssou Ndour ak ñi nga xam ne ñi ñëpp dañ ñuy seetaan, di leen ziare, di ziare xalif général des mourides, sëñ Cheikh Sidi Makhtar, di ñaan mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Mais di nuyu suma frère sëñ Mbacké Ndiaye mi ma seqal plateau bi te ñu war a échanger ci problème mu verdict bi ak réew mi. Mais dama bëgg a rappeler lu tuuti rek loo xam ne lii man ci noonu lay doxee, ndax man duma dox ci nit ñi coow rek ma coow, ci ay principe lay dox. Man bokk naa ci sénégalais yi nga xam ne d'abord bu doon man maa moom réew mi, du ñu tëj kenn kaso, mbaa bu ñu leen di tëj ci kaso, dañ leen di yóbbu ci kaso yoo xam ne dañ leen di priver seen liberté rek, bu dee def nañu lu ko jar mbaa ñu nekk menace ci société bi. Loolu suma xalaat la, suma principe la. Kon muy Karim Wade, muy ñafa ne, yéenewuma kenn mu dem ci kaso. Loolu il faut ma waxat ko. Mais ma rappeler ne kaso, président Macky Sall tabaxu ko. Fàttali naa ko benn bis ci benn réunion ni ko dama gis ne tribunaux yi, li ñuy yóbbu ci nit ñi ci kaso bari na trop, ba prison yi dañu fees del. War nañ cee xalaat parce que ay doomu aadama lañu, dañ leen a jur, ñu am ndey ak baay. Keroog même président am na lu ma wax, loolu je me réserve pour ma wax ko, parce que ñoom ñi yor nguur yëpp ragal nañu tabaxi kaso. Donc problème boobu bi mu amee, xool naa prison yi ni ñuy dundee, gis naa ñoo xam ne maître Ablaye Wade moo leen tëj, ndax ci régime bu dee régime ay tëj, Ablaye Wade moo leen tëj. Li may wax, waa tribunal ñi ngi may dégg, ndax bërki dem bi grève bi amee, dem naa fa ak président commission des lois, rendre naa compte ministre bi ak président de la République ca la ma fa gis ak la ma wax ak ñoom. Ña fa ne am na ñu fa def plus de 5 ans, ñenn ñi 10 ans, laajaguñ leen sax lu ñu def. Ma jàpp ne ñooñu ay sénégalais lañu, ndax li ma bëggul mooy procès Karim Wade ñu focaliser wu ci Sénégal yépp toog ci. Karim Wade benn doomu franco-sénégalais la, Ablaye Wade sénégalais la, suma mbokk, mais Viviane Wade ab française la, ci mariage boobu ci la juddu. Mais ñun ñi ñëpp bi ñuy xam Karim Wade, ñu ci ëpp ci sénégalais yi, après 2000 la bi bàyyam faloo. Kon ñun la ñuy lekk ci Kër Mbaarik ak Kédougou ak di ko lekk ca Ñaxal, Karim Wade xamu ko. Même bi bàyyam ñëwee te mu ñëw ci pouvoir bi, nekk ministre du ciel, de la mer et de la lune, jëmut a xam loolu. Karim Wade même à un moment dafa seexlu Sénégal yi, ndax man doon naa jàppale président Ablaye Wade parce que socialiste la, mais duma contre pouvoir bi mu ñëwee, dama ko jàppale ci li muy liggéey. Mais Karim Wade ñetti yoon lañ mas a joxante loxo, bu ma ko joxee day rocci, te xam na ne ku jàmbaaroon la ci di may jàppale papaam. Mais am na lu dans su ko waxoon, ndax am na lu mu waxoon Ablaye Wade ni ko bis bu Karim amee problème daf koy porter plainte. Ablaye Wade bu toogee ne doomam moo dàq wut xaalis, moo dàq lijjanti xaalis, moo dàq liggéey ci Sénégalais yi, ni day gërëm yaayam ci doom jooju mu yor réew mi nu ko neex, parce que Serigne Mbacké, Waxuma traque des biens mal acquis, mais wax nañ ni Karim ci régime bi bi mu ci nekkee nekk ministre, 12 milliards facture ci jet privé, xam ne day louer avion, def na ko. Loolu ci gannaaw Sénégalais yi. Maa ngi fàttaliku bu mu nekk ministre des Transports terrestres, am na bis boo xam ne Dubaï la louer avion, ñëw pour saluer pèlerins yi. Avion bi daf ko xaar, daf ko louer de demaat. Loolu lu am la, mën nañ ko vérifier. Beneen problème bi mooy tey jii, ndax déggoon naa Pape Diop.
Verdict bi, waaw.
Pape Diop, waaye ci laa jëm. Verdict bi, il faut ma analyser contexte bi ak lan moo yóbbu Karim doog a wax verdict. Karim da doon gérer sunu alal. Aloo si coow nañ ko fi, ndax Macky Sall ak président Ablaye Wade, man dox naa ci, ndax Wade recevoir na ma digga devant Babacar Gaye ak Aïdara Sylla, yóbbu ma fa plus de 2 heures d'horloge ci biñ ko bëggee débarquer, parce que Karim dafa waroon a ñëw ñu auditionné ko pour mu leeral est-ce que fu ANOCI toll, am nañ xaalis. Du woon sax pour ay enquête, mais Ablaye Wade ñu gëmloo ko ni kii dafa bëgg a sonal sa doom ki ko ba mu dàq ko. Problème boobu il faut ñu fàttali ko. Beneen bi mooy man maa woy bokk laale, ndax benn lettre lañ ni Bongo Macky Sall daf ko bind. Keroog Ablaye Sali Sall dem na ñaari yoon dig, Farba Ngom woo nañ ko dig, parce que dañ ni dafa doon blanchir xaalis te gisuñu benn élément. Tey Ablaye Wade wax na ni, te yéen a wax, man je duma juriste, ne loi bi dafa tere may. Mais problème mu Karim Wade, Ablaye Wade maa dégg mu ni roi bu Arabie Saoudite daf ko gane woon ba muy dem, conseiller am wala kenn ku ko jege ni ko am na cadeau bu mu koy jox. Cadeau ba def naa matoon na 1 milliard 300 ou 400. Cadeau boobu nee na moom la envoyé ci compte Karim, moom lañ ko may en tant que chef d'État. Yeneen problème yu mel noonu, ay scandale yu bëri yu demee noonu am na fi yoo xam ne yii leeraluñ ko. Bu dee peuple sénégalais dañu ni dañoo bëgg transparence, dañoo bëgg leer, c'est une demande sociale forte. Sénégalais yi ñoo ni nangootuñu ku agsi ci pouvoir rek ramasser ay milliards. Te man na maa wax, billahi wallahi wa taala, li ma wax bu amul yàlla nañ ma ko duma yawmal qiyam. Ñi occupé ay responsabilités, 80 % yi xam ne ay ministre lañu wala ay hauts fonctionnaires, directeur lañu. Tey bu dee traque bien mal acquis am na, bu dee loi enrichissement illicite am na, ndax man teel na maa wax ni d'accord ma ci loi enrichissement illicite ba ñu koy ne cap. Dama ni may ma tuuti, damay terminer conclusion boobu. Tey ñooñu ñëpp war nañoo dem wuy ji fi Karim wuyu ca dañ leen a war a condamner. Tey man bu doon man lañ def le juge. Gars yooyu yëpp bu ñëwee du ma leen dóor sax ay 5 ans, 6, 10 rek lay dóor ak amende yu fort, parce que alal ji ñu yor dëppoowul ak li ñu war a am.
Te gaa yooyu romb nañu régime Abdoulaye Wade.
Waaw, régime yi ñi fi yor yëpp vraiment.
Kon c'est bon.
Dama ni
Romb nañu régime Abdoulaye Wade.
Dañ leen war man, mais 82 laa am registre de commerce, di importer, di def lu ne, awma ay milliards. Kon nag koo xam ne kii 98, parce que waa Wade yi ci lay wax, parce que 98 bi ma nekkee assemblée première député, waa régime Wade bi ñëpp ñi nga xam ne ay député lañu woon, oto sax amuñu ko.
D'accord.
Bay am kër.
Alors damay ma dem ak la régie, ma dem ànd ak ma dem ànd.
Donc loolu il faut ñu bàyyi justice mu def yoonam. Man du ma
Serigne Mbacké Ndiaye, nga baal ma avant may ñëw ci yow, ma dem fekki Adiya Talla. Moom mi ngi ci conférence de presse boo xam ni avocat yi layil Karim Wade ñoom ñoo koy amal. Ñu jël fa information doog a continuer waat ci débat bi nga xam ni ñoo ngi koy wéyal ci Télévision Futurs Médias. Adiya, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Adiya, lan nga ñu mën wax ci conférence de presse boobu nga xam ni avocat yu Karim yi ñu ngi koy amal?
Waaw, fi mu toll nii kii di maître Demba Ciré Bathily ak Ciré Clédor Ly ak kii di maître Seydou Diagne ñoo jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Kii di maître Seydou Demba, moo maître Ciré Clédor Ly moo njëkk a jël kàddu. Lu mu wax rek mooy di ñaaw lu taxawaay bi nga xamante ni mooy CREI bi. Nee na CREI bi boo moytuwul tey lay mission am di jeex, ndaxte li ko taxoon a jóg rek mooy action politique la.
Dañ ko fi teg rek ngir mu exécuter benn mission politique. Mission politique bi mooy ki nga xamante ni mooy Karim Wade, ñu tere ko présenté wu, mu tere ko présenté candidature am. Ci loolu nag nee na lii di CREI yi dafa nekk rek bras armé pouvoir bi fi nekk, ndaxte li mu def yëpp ci njëlbeen bi ba fi ñu toll nii tey, amul dara loo xamante ni jaar na yoon, du dara loo xamante ni justice bi tamit reconnaître na ko. Nee nañ daal que juridiction bi dafa nekk juridiction boo xamante ni dafa accoucher d'une misérable souris. Donc kii di Demba Ciré Bathily tamit moom it bu mu jëlee kàddu dafa ne rek lii di juridiction boobu di CREI yi dina disparaître, te lu koy tax a disparaître rek ndaxte ñi fi nekk léegi ci nguur bi bëgguñu dem kaso, parce que bu fi CREI yi continuer ci fi nekk, ñoom it dinañu leen yóbbu kaso. Nee na nag li ñuy rafetlu rek mooy que relax bi nga xamante ni nee nañu corruption amul dara lu ñu ci mën a toppee kii di Karim Wade. Loolu tax ñu bëgg a xar, je sais pas nu ñu koy waxee, xaw ma nu ñu koy mën a waxee ci wolof rek. Couper la poire en deux, ndaxte dafa nekk rek mënuñu ko condamner carrément, parce que loolu bu ñu ko waxee délit corruption bi, loolu relaxé nañ ko ci, donc du ko tere mu am droit am civique ak yooyu. Donc Pape Ngagne Ndiaye, fu mu toll nii daal ba fii. Ñoom daal nekk ñu ci lu dul CREI yi di ko ŋàññi.
Adiya, jërëjëf. Xam naa dinañ ci ñëw ak ay image ci xibaar yi wala ci débat yi nga xam ne dañ koy continuer fii ci télévision bi. Serigne Mbacké, dégg nga li nga xam ni moom la Moustapha Cissé Lo wax. Boo ko déggee danaan wax na moom mi ngi may dégg ci kanamam laay waxee, maanaam daan yi ñu daan Karim yàlla na, waaye dafa xam le ni warul yem rek ci moom. Moom itam yegg na foofu, nee na warul yegg yem rek ci ki nga xam ni mooy Karim Wade, war na ko romb, war na romb itam régime yi nga xam ne ñoo jiite ci lu Abdoulaye Wade. Loolu nag bu fekkente ni foofu la ñu jëm, lan la mën a jur ci réew mi?
Waaw, xam nga man yeneen dossier, keneen ku ñu war a topp ak ku ñu warul topp ñoruma. Li ma ñor mooy li ñuy wax tey. Te it je pense que di ngeen ma nangul ni depuis ba coow li tàmbali ba léegi musuma wàcc ci yoon woowu. Mon seul souci mooy dossier bii ñuy wax, muy dossier Karim Wade. La ma ci doon wax it moom laa ciy waxaat. Léeg-léeg sax nga dégg ñu ni Moustapha wax na ko léegi, mon ami frère, parce que bu lépp jàllee ay mbokk lañu, ay xarit lañu. Te it man situation politique du tax may am ak nit position moom aw ma ko nag moom sama xarit, dañuy waxtaan guddeeg bëccëg, su ma gisul dama koy woo. Donc bu fekkee ni situation dafa am nu mu tëddee, mu wax ni ak ñeneen dañ koy faral di wax, du Karim Wade rek moo fi nekk, du Karim Wade rek la ñu tëj, mais nit ñi yemuñu. Moustapha, Touba Mbacké nga dëkk, sant Lo, santoo sax Mbacké, mais bantu xat bu demee ci yow àddina bi yëgandoo ko. Te pourtant sëti sëñ Touba yoo nga fa, yoo nga xam ni lu bari mën naa xew ci ñoom te nit duñ ko yëg. Àddina boo tëddee noonu, Yàlla moo binde noonu ay doomu aadama, ku ci nekk mu seet li ko neex mu def ko ci yow. Te it nii nga xam ne noonu la militant spontanément ak ay sénégalais jóg di défendre Karim Wade, lu jaadu la. Fekkee ngeen yàggul mu am avocat boobu dañ ko jël bëgg ko inculper, muy mon frère Maître Djibi Diallo, mon oncle. Tous les avocats du Sénégal àndandoo ñëw dugg ci salle bi ni ñun ñëpp on est responsable. Bu ñu jàppee journaliste ñëpp dañ, tous les journalistes dañ ñëw mobiliser autour de lui. Alors au nom de quoi nga am sa frère de parti, rawatina nag nga jàpp ni deful? Parce que encore une fois, bu fekkoon ni parce que da nga ne dañ ko dénkoon alalu réew mi, wax naa ko ci njëlbéen, bu doon ni dañ ko dénk alalu réew mi, enquête ko, def inspection générale d'État wala lu mu mënti doon, gis ni kat am na lu mu def loo nga xam ne lu mu warul def la, mais à partir de ce moment ñun danañ comprendre. Mais malheureusement c'est pas le cas, c'est pas le cas. Dañ ni ko jëlal benn exemple, dañ ni ko compte Singapour, compte ba amul, société bi yaa ko moom, notaire yi taxaw ni moomu ko, diwa ko moom, malgré loolu ñu condamné ko ci. Donc moo tax ma wax ni dégg naa léegi ci reportage bi Adia Talla def, mu am benn baat bu mu génnee te ma di ko reprendre parce que dama ko doon xalaat depuis le début, muy CREI yi dafa amoon mission. Mission bi moo doon condamné Karim Wade. Mission bi dañ ko ko sant. Mission bi gëm naa ni damay répété waat, ña ko def seen objectif mi ngi ci suñu kanam, eggaguñ ci. Wax naa semaine passée ci benn rajo télévision ni Macky Sall ka koy daaneel saa bu xëyee jox ko loxo, parce que mi ngi nekk dans son propre camp. Te loolu moo ñëwaat dans le dossier de Karim. Maintenant dama déglu léegi président Wade muy bi ñu jógee ci palais bi ñu jógee au tribunal, may dellu di ko sargal, duma ko sax massawu, parce que ni ñuy waxee gaynde gaynde rek lay jur. Combattant la boo nga xam ne bien avant les indépendances de l'Afrique muy combattre ba léegi. Donc ku bëgg a ànd ak moom ci combat boobu nga rawatina ku mu jur. Donc duma ko sax massawu. Je reconnais tout simplement que génn d'abord Bërki dem moo njaay bi ñu def congrès, tenir na fa discours boo xam discours apaisement la indi dal ci réew mi. Ma jox ko la ko président def nga li ñu doon séentoo ci yow. Tey bi ñu génnee, malgré situation bi ni mu mel, mu woowaat nit yi ci calme: continuer leen seen mobilisation, continuer leen à vous battre, parce que man li ma gëm du tey laa ko jëkk waxee, dama koy répété waat: Karim Wade dina génn ci kaso bi ci jàmm ak salaam. Élection yu dëgmal dana ci bokk ni mu ci war a bokkee. Ma gëm aussi ni njobootu Abdoulaye Wade war nañ mën a àndaat ci ginnaaw Abdoulaye Wade, mu boot leen, yóbbuwaat leen à des élections en deux. Su ma nee njobootu Abdoulaye Wade, ñëpp ci la bokk. Képp koo nga xam mus koy jaar ci loxoom ci nga bokk. Et puis ma jeexal ci benn affaire. Xam nga, tout à l'heure bi may suivre verdict bi, dañu poser acte bu doy waar. Li tubaab di wax boîte à Pandore. Effectivement, bu ñu nee la ñu la Abdoulaye Wade wax ne daf ko ko may, reconnaître ñu ne may la, lu grave la. Bien que xëy na mën nañ ko interpréter, mais ça veut dire que képp ku ne ci réew mi tey rek, muy man, muy sama morom, muy président bi fi nekk, muy keneen.
Tout à fait.
Muy Idrissa Seck ak ñeneen ak ñeneen. Parce que dégg ngeen ku ci nekk ay déclaration. Kon ñooñu ñëpp tey nag yoon la pour créer woo leen. Ni leen yow kat dañu lay teg daan parce que lii ak lii Abdoulaye Wade la ko may. Kon ñi indi loolu, parce que mënoon nañ ko ne Karim te duñu egg ci loolu. Xam nga, CREI ku mu bëgg a tëj, tëj la. Pam Ngañ, su ma duggee sa kër, dinaa fa génne loo nga xam ne doo ma wax foo ko jëlee.
Tout à fait. Tout à fait, tout à Tout à fait.
Ku ñu bëgg a tëj, tëj la. Donc bu fekkee ne loolu am na, ñu génne disposition boobu, leeral ko ci bopp askan wi. Ni kat la ñu wax ne dañ ko ko may, nanguwuñ ko. Donc dañ koy tëj ndax dañ ko may. Kon ma ne ñi wax loolu ak ñi leen ko waxloo, fa ñu bëgg jëme Sénégal eggaguñ fa.
D'accord. Kon monsieur le ministre ak la régie, bu fekkee mën nañu am réaction Babacar Gaye, Babacar Gaye bu Parti démocratique Sénégal, gannaaw bi nga xamee ni verdict bi daanu na, ay kàddoom ñu ànd ci ak suñu naataangoo fa nekkoon.
Sama réew dafa am lu ma ci naqari lool lool, moo tax sama xol dafa fees, mënu ma ci sori. Motif mënu fa am, ndax ñëpp xamoon nañ avant ñu yegg si fii procès, liñ soxloon mooy condamné Karim Wade.
Décision préméditée.
Di gêné. Mais li ma jot a dégg ñu wax ko fee, nañu bëri waajal seen bopp pour yi nga xam ne ñooy ñëw.
Dama wax ne dama xam Macky, nekk nañu 19 ans, 20 ans. Macky Sall la bu nit ñi coow coow la ci affaire Assemblée nationale. Yow journaliste, xam nga moom laa doon soutenir. Man mosuma signé pour Macky Sall ñu dàq ko, mais bu ñemee dañuy waxtaan. Ma ne ko ça suffit. Macky Sall moom boo waxoon ne ma du ma tëj samay rak, samay mag, samay mag du ma leen tëj. Kenn rek laa xam ne ma jaaxal ci affaire bi mooy Awa Ndiaye. Mais Awa Ndiaye tey jii, elle est libre comme le vent. Pourquoi? Parce que mu ci wetam ak ñeneen ñoo nga xam ne xam naa leen, xam naa leen. Ah, li ñu fas kenn dama nu ko wax yéen maa fii valise diplomatique kenn du ko sotti ci teel taar taar suuf nag.
Réew mi jàmm laa bëggal Macky Sall, mais procès bii ñu gis.
Agresseur la.
Procès bii ñu gis. Procès bii ñu gis tey, juge bi si boppam moo ne milliards yi ñuy wax yi, bénéficiaires yi économiques yi, foog na ni Karim ci la bokk, mais kenn mënu ko établir. Moom moo ko wax. Mu ne parce que loi bi mënu ko régler, loi anglaise. Mais puisque loolu am na, mais mënuñu jël loolu suux ko. Kër yi nga xam ne Ablaye Wade moo ko tabaxoon, def ko ci turu Karim.
Ba Kébémer.
Mu ne puisque mu ne si mu ne puisque turu Karim moo ci nekk, moo ko moom, même bu dee baayam nee na moo ko moomoon, mais comme que loolu am na, yeneen yi turu Karim nekkul, waruñu ko ko attribuer. Donc man dama ñaan président Macky, mu mooy premier magistrat, moom ak Ablaye Wade ñu doom ak baay la, Karim frère am la. Lii du benn yoon. Nañu na wax mu rectifier. Bu dul loolu, dinañ dugg ci cycle bu nga xam ni baaxul ci réew mi, baaxul ci moom.
Voilà, donc bu ñu jógee itam ci réaction yooyu nga xam ni waa PDS yi wax nañu ko, ñu wax rek kii di Moustapha Cissé Lo moom dafa am urgence bu ko génne ci plateau bi. Xam naa ni xëy na dinañu am keneen ku ñu ci àndal. Urgence bi nag xëy na di ngeen ko mën a xam parce que dem na moom Moustapha Cissé Lo. Dañuy wéy rek ci li nga xam ni moom mooy plateau bi ak waxtaan bi leen Télévision Futurs Médias jagleel. Réaction yooyu nag, Serigne Mbacké Ndiaye, daanaka mooy li nga wax rek. Boo dégloo ki nga xam ni moom moo di Babacar Gaye, dégg Awa Diop, dégg Amadou Kane Diallo, ku ci nekk rek sa désolation, maanaam sa naqar nga am ci li nga xam ni moom mooy verdict bi. Nga ñëw ci kii di Awa Diop, moom dafa indi sax sentiment ak mbetteel ci li nga xam ni Macky Sall waxoon na ko ko ni ko am na foo xam du ma fa egg, tey mu egg fa. Mbetteel boobu itam, ndax yow mën nañu wax ni am nga ko ci Macky Sall wala nga am ko ci régime am loolu?
Oui, xam nga man, comme ni ma ko waxee ci njàlbeen, dara bettuma ci, ndax xëy na ñëpp dañu doon suivre dossier bi.
Mais man mën naa wax sama wàllu bopp ni l'essentiel de mon temps, li ëpp ci samay occupation, man ci loolu laa ko doon consacré. Benn élément bu may dolli pour firndeel li ma la wax nii, dama daan faral di wax, tollu ñëpp xam nañ ko, que réew boo ko jiitee, yow yaay wut dal ci réew mi. Boo xoolee semaine bii ñu génn nii, semaine bii nga xam ni entre mardi bii ñu passé ba samedi, jëlaatal déclaration yu génn ci presse bi. Leader yi ci inter, du ma tudd kenn, mais jëlaatal toute la presse, en commençant par L'Observateur, leader parti politique yi nga xam dañ ci génn yépp te nekk ci camp présidentiel tey, dañ doon dëgëral, dañ doon tàngal, nañu condamné, nañu def li, te ñooña de am nañu seeni candidat yoo nga xam préparé nañ leen pour 2017. Yaakaar nga ni ku bëggal Macky Sall jàmm, li xew Touba bërki dem di nga ko def? Ak lu mënti xew, ak lu mënti xew, ki ñu jàpp teg ko loxo, te Moustapha Cissé Lo mii fi jógee, xëy na li tax ñu teg ko loxo ci moom lañ utiliser comme prétexte, te mbir moom yàgg na bi mu amee.
Tout à fait.
Est-ce que jaroon nañu xaar semaine bi ñu war a joxe verdict Karim pour ñu dem jëli ko? Ndax nag ak luñ mën di xew, surtout Serigne Touba la. Ñu ñëw biir Touba, jàpp ko, dugal ci oto, génne ay gendarme, mel na dañu nekk ci état de guerre, pour wane tout ça que ingrédients yi ñuy teg yépp, c'est pour que njafal gi
Mais est-ce que loolu itam nekkul lu ñu leen lu ñu doon won waa PDS, ne leen ku mën a def lii biir Touba, leneen du ko jaaxal? Est-ce que du woon benn misaal bu doon?
Waaw, mais même bu dee loolu.
Waaw.
Mën na nekk, mais même bu dee
Mais bu dee misaal woon leen ni leen bu ñu mënee jàpp Serigne Assane Mbacké tëj ci kaso bi, rawatina Karim Wade, jaaxaluñu. Est-ce que du loolu la ñu bëggoon wane foofu itam, mooy fi ñu egsi nii tey?
Mën na nekk, waaye ma ne même bu dee ne loolu la, ña ko def lañ ci jublu woon mooy néewal doole régime bi, créer déstabilisation ci réew mi, renverser régime bi nekk pour remplacer Macky Sall. Man mooy sama conviction, te loolu kenn mënu ko jëlee sama bopp, parce que la acte bu ñu posé loolu lay wane. Donc ki nga xam ne da nga ànd ak moom, mu wut mbërëm samp.
Mais nag, monsieur le ministre, am na sa argument yooyu itam faaw ñu xoolaat ko aussi. Argument boobu dafa xaw a yomb, nga baal ma, ndax bu fekkente ni nit ki dafa yor régime am, incarné ko, nga naan ma am na ay nit yoo xam ne ñi ngi ci wetam, te ñooñu ni ma lay déggee ngay wax dafa mel ni waa Parti socialiste ngay gaarwaale, parce que dañu am seen candidat làq ko. Mais loolu man bu fekkente ni moom ngay wax, argument bu léger lay nekk. Koo xam ni yor nga sa régime, ay nit mën la saax saaxee ba mën la dugal ci loo xam ni ëllëg mën nga ci ñàkk sa régime, ñu jël ko. Ah, loolu man jaaxal na ma.
Man du ma gaaruwaale, su may wax damay wax mu leer.
Waaw, mais dese na leer nag, parce que ne nga joxe nga exemple L'Observateur te taxul ba tey nga leeral. Kon je pense que gaaraale lay bëgg a nural.
Ma ne, xam nga du ma Déedéet, du ma gaaruwaale. Ku may suivre depuis ba ñu tàmbali wax ci dossier ba léegi, sama li may wax mosul changer. Depuis le début wax naa, je pense que du pour jéem a wut benn propriété quoi que ce soit, parce que du lu am solo. Ba may tàmbali wax ne AFP day am candidat, kenn waxu ko fi. Ba may tàmbali wax ni Parti social day présenter candidat, kenn waxu ko fi. Ba may tàmbali wax ni gauche Sénégal day am candidat, kenn waxu ko fi. Ba may tàmbali wax ni Mimi Touré fauteuil yu Macky Sall ko tax a jóg, kenn waxu ko fi. Te dama koy assumer ba tey. Donc man gaaruwaale wu ma, mais li may wax comme ça ci ñu bari la jublu, ñu bari la jëm. Kenn ku ci nekk xam nga la nga moom ca nag wa, na nga ko teggil sa bopp. Entre li wóor te wóor mooy combat bi nga xam ne moom la ñu dëgmal nekk sax jusqu'à présent, kenn ku nekk ni, parce que dama daan wax toujours, wax naa ci benn conférence de presse ak mes frères du PDS ni ñoo bokk objectif, waaye nag mën nañoo bañ a bokk stratégie, parce que man xëy na sama stratégie du xeex, du xuloo, du toj, du saaga. Heureusement ndokk bi nga xamee ni président Wade def na ñaari sortie tout récemment pour wax nit ñi xeexloo ma leen, xulooloo ma leen, ànd leen ak dal. Parce que jaar na fu gën a, ñaata yoon la Abdoulaye dem kaso? Juróomi yoon. Juróomi yoon dem na kaso, pouvoir ba la mujj.
D'accord. Alors am nañu gan ci plateau bi muy Cheikh Yérim Seck. Cheikh, gannaaw bi ñu la ndokkalee, faaw ñu ndokkeel la bu baax ci xew-xew bi. Waaye ñu ñëw ci xew-xew bi nga xam ne Sénégal yëpp la concerné, muy xew-xew boo xam ni mooy verdict bi tukkee ci mbiru Karim Wade. Verdict boobu, ndax régime bu fort moo ko indi wala démocratie bu ñor moo ko def?
Waaw, maa ngi nuyu d'abord Pape, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sama grand frère Serigne Mbacké Ndiaye mi ma fi fekk. D'abord damay analyser bu njëkk bi, nit ki mooy wax, nit ki d'abord, nit ki mooy wax. Nit ki ci boppam, vraiment verdict bi rëy na lool ci moom. Ndax man damaa dund kaso, xam lan mooy kaso. Man ki ma gën a bañ ci àdduna bi, ñaanalu ma ko mu tëdd benn fanu kaso.
Donc vraiment nit ki moom affaire bi metti na ko lool lool lool, parce que 6 ati kaso ñu condamné ko nit, loolu moom vraiment lu ma metti la. Analyste bi nan la gisee mbir mi? Ni ma gisee mbir mi mooy, te loolu maa ngi kontaan trop li ma fi dajeek Serigne Mbacké Ndiaye. Am na un jour damaa nekk ak Amadou Toumani Touré, ñu nekk ak moom ci avion, ñuy dem Mopti jóge Bamako. Mu wax wax bu am solo boo xam ne du ma ko fàtte mukk. Daf ni ma: suñu réew yi bariwuñu doole, suñu askan yi, suñu xeet yi, suñu nation yi dëgëragul. Donc bu ñu bëggee suñu réew yi continuer exister, il faut ñu créer jàmm. Jàmm mooy lan? Consensus classe politique. Maanaam réew mu ñu mën a nekk dañoo war a bàyyi xëccoo, bàyyi xuloo, bàyyi xeex. Même réew yi ëpp doole ci àdduna bi, xool Israël, ci réew yi ëpp doole ci àdduna bi la ka fa gañe mi ngi jéem a xool nu muy def ba def gouvernement d'union nationale. Sénégal dañoo war a bàyyi xeex. Parce que xeex bii ñu yëkkati ay fitna kenn du ko yëkkati. Tey bu Karim Wade jàllee, keneen day ñëw. Non, vraiment je parle en tant qu'analyste ci li ma gis ci Afrique. Xam nga jàmm.
Mais fii nag xeex amu fi, verdict Wala da nga jàpp
Non, waaw, d'accord. Maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat, parce que juriste la. Dafa am maa ngi ci analyste bi, après juriste bi am na lu mu xalaat ci verdict bi. Li ma xalaat ci loolu, analyste bi, parce que tey réew mi moo tax may wax. Damaa mënula bañ a wax sax, moo tax ma bàyyi li ma doon yëpp pour ñëw. Dañoo toll foo xam ni réew mi fi mu toll. Ma gis aussi réew yu bari yoo xam ne ñoo gënoon a dëgër Sénégal. Mën naa ci citer Kenya, mën naa ci gisee Côte d'Ivoire, yoo xam ni plan boo jël, fànn boo jël, ñoo ëpp doole Sénégal. Ñoo ko ëpp doole économie, ñoo ko ëppoon doole stabilité politique. Base militaire française dafa am Côte d'Ivoire, lépp am fa. Te teew réew ma yàqu na, nu toog 10 at yoo xam ni réew ma demul dikkul.
D'accord.
Moo tax ma ni
Ma baal rek balaa juriste bi di kii, ma jël maître El Hadji Diouf, parce que tant que dañu jël avocat yu Karim Wade ci seen point de presse, ñu jël kenn rek ci ki nga xam ni dafay layil état wu Sénégal ci digganteem ak Karim Wade, muy maître El Hadji Diouf. Maître Diouf, ñu ngi lay nuyu bu fekkee yaa ngi toujours ci ligne bi, maître El Hadji Diouf.
Oui.
Waaw maître, ñi ngi lay nuyu, maître El Hadji Diouf.
Maa ngi leen di fay.
Voilà maître, ñu bëgg a taataan rek sa xalaat gannaaw bi nga xamee ni dogal bii di verdict bi daanu na. Doonul xëy na lu la bett, ndax yàgg nga ko wax, yàgg nga ko firndeel ba yegg si nañu ci daan tey Karim Wade. Dégg nañ ñi nga xam ni ñoom ñooy layil Karim Wade léegi nii, ñu xam le ni dara waralul daan yu ni mel lu dul wàllu politique. Ndax yow am nga lan nga ñu mun wax ci verdict bi nga xam ni dal na tey ci kaw ki nga xam ni moom nga doon moom yaa ngi doon layil li état bi contre moom, muy Karim Wade?
Waaw, may commencé, Pam Ngagne, di masawu Karim Wade ak papam. Yàlla xam na ni yéenewuma Karim Wade dara lu ko metti, comme Ablaye Wade mi nga xam ne suñu baay la, bëgg ma lool. Foo waxee ma El Hadj Diouf, damay rappeler ma jeunesse d'avocat bagarreur. Karim it nekk sama rak. Kii bu dul loolu sax li ñuy séq yëpp, yéenewuma kenn lu ñaaw wala lu bon, mais yoon mooy yoon, c'est-à-dire yoon dafa ne ci kaw ñëpp. Ba pare Sénégal la gënal ma Karim Wade, gënal ma Ablaye Wade, gënal ma Macky Sall, gënal ma Abdou Diouf, gënal ma Senghor. Sénégal mooy suñu réew, moom la ñu am ñun ñëpp. Kon Sénégal bu ma wóoloo ba def ma avocat Sénégal, du ma mën lu may taxawu Sénégal. Mais nag avocat Karim Wade am nañ droit wax lu leen neex, jéem a wax ne affaire bi politique la. Mais boo gisee tey Henri Grégoire Diop, ñu itam dama boobu ba léegi ci ndeysaan ni mu seddee, ni mu mënee muñ, ñu di ko yekk lu ne ba mujj gi mu fippu. Ah, Henri Grégoire tey 2 waxtu la jël, 10 heures ba midi, mu ngi joxe ay argument, mu ngi toj di ñëw di toj daana exception yi benn par benn, exception yoo xam ni ay dilatoire la woon, mooy yéexal jël naan droit de l'homme lañ violé, kër yi waru àtte Karim Wade ak haute cour de justice la war a nekk ak problème de constitutionnalité, violation droit de l'homme ak yëpp, mu toj ko génne ko nii nii yëpp jaar na yoon. Pare dugg ci fond bi, génne point par point, di ko dalee ci aéroport yi ba yegg société yi, donc AHS, ABS, toj ko, yegg ci Dakhlia, topp suuf si baratal li seddoo ak Karim ak Bouba Bourgi, Mamadou Pouye, Bibo Karim, dugg ci compte Monaco yi, Luxembourg, ba pare am maanute bu toll ni Singapour bi nga xam ne compte bi am na, ñun xam nañ ne am na, Ba ki nga xam ne muy Alboury Ndao, dañ ne ko war a wëral ci àdduna bi foo gis xaalis Karim nga wax ñu ko. Bi mu ne Singapour de am na fa temps 47 milliards compte sàngam, mu wax ko ki ko yónnee woon muy CREI. CREI yónni commission rogatoire, parce que Alboury Ndao coow li bëri na, mais moom amul droit indi ay relevé, amul sa droit ci relevé de compte, ndax moom du juge, du procureur, kenn du ko jox relevé dara. Mais ki ko yebal moo mën a am relevé, muy CREI. CREI moo demandé commission rogatoire ni yéen waa Singapour la, dama bëgg ngeen tontu ci li Alboury Ndao wax, ñu bañ. En tout cas ba léegi tontu ñëwul. Dégg naa ñu naan ay adjoint directeur bi tontu na loolu, CREI gisu ko. Li ci des, am na société yu bëri, dëkk yu bëri, réew yu bëri nangu ñoo tontu. Nee na ñoom bu ñu tontoo xëy na banque yooyu day tëj, moo tax nangu ñoo tontu. Dañu jéem a sàmm seeni milliards ci banque ba, ndax banque bay dox, nit ñi da liggéey, réew yooyu di jëm kanam, Sénégal di jëm ginnaaw. Mu am maanute ni man compte Singapour boole ma ko ci léegi, génne naa ci 47 milliards yi Singapour. Bi ñëw si jabaru Karim, moom yi bijou yu jigéen la ak montre jigéen, bu génne ko ci ne ko téye naa montre góor yi ak bàgg góor yi ak lamu góor yi, mais yu jigéen yi nañ ko jox njobootu jigéen ku jigéen ki. Henri Grégoire génne na Mbaye Ndiaye ak boobaa wan ne ñoom dañ leen doon jël rek, utiliser leen, di leen liggéeyloo, relaxé leen. Wane Bibo ak rakk ji ndaw, parce que rakk Bibo bu ta defutoon dara ak rakk ji lu muy dawee depuis 2 at, mu am mandat d'arrêt international, nanguwul ñëw. Vi ay dara mi nga xam ni Karim a ko doon liggéeyloo foofu Canal Info News, lu tax mu daw ni du ñëwaat? Madame Riou Delaat, lu tax mu daw du ñëw? Yëpp juge bi expliqué na ko. Mbaalo Thiam mi daw, lu tax mu daw? Banque Black Pearl, BMC mi jël ak yëpp ci biir industrie yooyu ak Menzies, yëpp juge bi leeral na ko.
Très bien, maître.
Waa dégg nga, léegi pour tënk foofu loolu.
Waaw.
Juge bi dafa motiver fortement ñaari waxtu. Maintenant dama dégg léegi sama xarit Sëñ Mbacke di wax, mu ngi wax wax boobu chaque jour, moom xamul li muy wax. Na mu jàngul droit xëy na moo tax. Dañ ni enrichissement illicite bokkul ak détournement de deniers publics. Dégg naa mu ne kon Karim dafa muus, kon war nañ ko jox réew mi nag, bu fekkee ba def ay pexe ba tax gisuñ lim jël, dañ ko war a jox réew mi. Ma ne ko yow xamoon li ngay wax. Détournement de deniers publics, Pam Ngagne.
Waaw.
Moo ñu dénk la benn kees.
Nga dëpp ko.
Ñu ñëw fekk kees gi manqué 2 milliards.
Waaw.
Xam nga loolu da nga détourné, da nga tibb.
Tout à fait.
Par contre enrichissement illicite.
Te yow am na fu ma dégg nga ni Karim deful loolu, jëlul dara ci keesu nguur gi, laalu ci dara.
Karim deful loolu, tibbul ci Laalu ci dara, mais lim def mooy am loo xam ne biñ ko xaymaa dafa ëpp lool li mu waroon a am. Mooy ni mu def ba am ko nag, moom lañ xamul ñun. Bu boobaa moom rek moo ci mën a tontu. Moo tax yoon bi ñu renverser la charge de la preuve, ñu ne bu ñu gisee nga am juróomi immeuble, xayma ko mën met 2 milliards, ki nga am ay tool, ay verger, am ay bateau, am ay avion.
Tout à fait.
Yow rek Pam Ngagne yaa xam noo def am avion bi, parce que sa solde mayu la ko.
Tout à fait.
Yow rek yaa mën a wax noo def ba am parc automobile bu yegg genn wàllu milliard. Bu boobaa yow yaa war a tontu. Xëy na nag ni nga ko amee mooy ay pot de vin ci suuf ba dañu wax corruption.
Dëgg la.
Wala ay pexe yoo xam daal def nga ko ba am loo xam ni ëpp na li nga waroon a am muy seetee sa salaire yëpp.
D'accord.
Waaw, kon léegi nag foofu lay terminer, Pam Ngagne.
Voilà, très bien, mën nga terminer foofu, s'il vous plaît, maître.
Mooy point de droit bi Pam Ngagne bàyyi di ko kii moom nami sëñ Macky ko te xamul li muy wax. Na bàyyi. Kon dafa mel ni délit enrichissement illicite xamul lu tax Abdou Diouf taxawal ko. Mooy yow boo defee say pexe ba am loo xam ne ëpp na li nga waroon a am, ëllëg dina la wax ci yoon nga tontu ba wax noo def ba am milliards yi. Moo tax ba ci Senghor, Abdou Diouf, régime Abdoulaye Wade.
Très bien.
Nañu seet xayma te ñu am milliards yëpp.
D'accord.
Ñu càmmar leen.
Mais yow en tant que avocat, est-ce que am nga satisfaction ci verdict bi, maanaam 6 ans ferme ak 138 milliards? Da nga doon solliciter ñu daan ko lu ëpp loolu wala baax na foofu?
Déggoo ma ne la bu ma sañoon Karim Wade kenn du ko tëj.
D'accord, kon baax na.
Waaye yoon moo diis.
D'accord.
Da ngay xam ni juge bi dafa modéré. Wàññi peine bi de 10 à 6 ans. Ndax def ci yërmande, ndax nit la. Te nit day am yërmande.
Voilà, merci beaucoup.
Waaye mënoon am 10 at de.
D'accord, merci beaucoup maître El Hadj Diouf, ñu ngi lay gërëm. Xëy na peut-être ak la régie dinañ la soxlawaat ci plateau bi ñu woolaat la. Yirim, yaa ngi woon ci sa développement, mais en tant que juriste foofu nga tolloon pour commenter li nga xam ne mooy.
Voilà, en tant que juriste ñaari af yëf laa bëgg a wax. Bu njëkk bi mooy d'accord uma man ci enrichissement illicite. D'accord uma ci CREI. Ndax daan ni nit ki liñ lay fay rek nga war a am, loolu mooy daal gëmu ni yàlla am na wala wërsëg am na. Sama poche bi yëpp ay ndawtal la ci nekk, yoo xam nañ ma ko ndawtal ci sama ngénte. Mais xaalis boobu sama xaalis la. Bu ma jëloon tey jënd ci oto tey, Dañoo war a ñëw dama waroo am oto.
Tout à fait.
Enrichissement illicite mooy loolu. Man nanguwuma ko, mënuma koo nangu. Xam nga lu tax? Li sëñ Fallou waxoon rek laa gëm. Diggante war ak moromam nga xam la nga cay am. Kooku moom ñàkk gëm yàlla la. Te ku ne am nga loo xam ni bokk la li ngay gañe. Waaye nag bu loolu yëpp weesoo, grec yi dañ ni dura lex sed lex, maanaam yoon diis na waaye yoon mooy yoon. Xam nga li may bañ mooy ñu ni Karim Wade jàpp nañ ko, dañoo war a taal réew mi wala leneen. Loolu moom tegul fenn. C'est-à-dire que yoon daan na ko. Malheureusement CREI yi amul voie de recours, waaye am na beneen recours, mooy lan? Mooy grâce présidentielle. Moo tax solennellement damay woo président de la République, parce que nag aussi xam nga àdduna cim réew justice am na.
D'accord.
Waaye sauvegarde de la, non, li may wax c'est très justice am na, waaye jàmmit am na.
C'est important, mais dafa am ay Voilà, dafa am ay genre ay émeutes yoo xam ni itam mi ngi am, te c'est important suñu reporter yi am luñ ñu ci wax. Fatima Ba la ma Aïssatou Diop Fall wax ni ma mi ngi ci ligne bi. Fatima.
Fat, oui, Ngagne, maa ngay dégg.
Oui, Fatima, lan nga ñu mën a wax ci corniche bi foofu? Dafa mel ni dafa am lu fa xew.
Waaw Ngagne, corniche ba jëm Fann Résidence fi nga xamante ne foofu la Abdoulaye Wade nekk, fu mu toll nii ay jàmmarloo yu metti moom moo fi am diggante ay ndawi libéraux ak force de l'ordre yi. Ñoom ñoo ndawi libéraux yi ñoo taxawee beneen boor bi, yor ay xeer di ko sànni. Fii nag moom casque der yi bëri nañ fi lool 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 lool. Oto bu mag bi, oto police bi sax ñuy koy woowee Dragon, mi ngi fii di dàkk ji xale yi ak ndox mu tàng mi ci nekk. Ñuy sànnante itam ay grenade lacrymogène, xeer yi bëri na fi. Waaye ngañ, liggéey bi xaw a métti tuuti itam ci ñun. Xam nga ni groupe Futurs Médias mel na ni dañ leen ciblé depuis ce matin. Kuñ ci xaw a xàmmee daal sa kanam, dañ lay daal di topp parfois di la wax daal ay wax yu tegginewul, peut-être pour pousser la nga tontu wala dara. Mais ñu ngi fii daal di jéem a taataan xibaar yi nga xamante ne soxal na téléspectateurs yi ñu seetaan suba ba léegi. Wax ne fii daal Fann jamono ji tàng na lool, daanaka ku fi dikk tey doo xàmmee sax bërëb bi ndax xeer yi, ndax grenade lacrymogène yi ñuy sàng, waaye itam oto bu mag bi nga xamante ne mi ngi dàkk ji xale yi sànq ba léegi, war na mat léegi ay 30 minutes.
D'accord Fatima, mel na ni foofu nga tolloon na Cheikh Yérim, mooy yoon dafa diis, waaye mooy yoon.
Waaw.
Maanaam dogal bi rot na.
Voilà, dogalu yoon moom bu xasee ba rot, parce que cim réew moom justice moo tax ñun ñëpp ñu mën a exister. Bés bu ne nga gis ku deful dara ñu tëj ko. Bés bu ne nga gis ku defit ñu tëj ko. Mais c'est pas parce que defoo tëj nañ la rek te da nga war a taar réew mi. Moo tax ma jàpp ni aussi recours bi nga xam ni moo des muy grâce présidentielle, man président ci boppam laay interpellé. Xam nga lu tax? Am na réew yoo xam ne dafa xew moo gën a garaaw fuuf, fu mel ne Afrique du Sud par exemple, ay crime de sang fa am 45 ans ñu rey nit ñi. Xam nga alal du dara par rapport ak deret. Mais Mandela bi mu ñëwee bëgg a apaiser réew ma, dafa def lu commission.
Mais grâce day fekk nga demandé ko.
Non, déedéet.
Duñ la gracier par force.
Même boo ko demandé wul, président de la République sañ na gis ni lii mooy intérêt réew mi, lii mooy intérêt jàmm réew mi, mu def ko ndax réew mi. Ndax nag aussi li tax ma jàpp ni sax Macky Sall dafa war a def loolu, man digganteem ak Karim Wade dafa am lu ma ci xam.
Lan nga ci xam?
Li ma ci xam mooy ku jege woon Karim Wade la. Li ma ci xam mooy lu bari seq na ko ak Karim Wade. Jàpp naa ni parce que bi ñu koy nee premier, maa ngi woon ak journaliste Jeune Afrique, enquête yi ma defoon yépp gis naa ni li yokkoon tax ñu nommé ko, li mu jege woon ak Karim Wade ci la bokk.
Moom Macky
Donc ko teraanga jooju aussi boo demee ba seq koog nit, ngeen daan dem ba chaque jour ngeen di añandoo, yaa ngi dégg Karim Wade di dem kër Marème Faye di fa lekk suppu kànja, ñëpp xam ko ba mu bér. Àdduna nag ak lu mu dox a tax ak lu mu metti metti, nit ki bu teraanga mu say dox seen diggante, àdduna mën na dem ba nga xoolaat loolu. Te nag loolu mooy Sénégal, Pape.
D'accord.
Yaa ngi dégg.
D'accord.
Man loolu mooy sama gis-gis daal. Man j'interpelle personnellement le président de la République. Parce que justice, àdduna boo bëggee doxal réew, justice da nga koy boole ak impératif de paix, parce que bu fekkee nii dañuy wax justice te jàmm amul ci réew mi, kenn du tal justice.
Voilà, ñu demaat ci mbedd mi. Serigne Mbacké, nga baal ma rek, ci yow laa waroon ñëw. Ñu dem fekki Fatou Kiné Dem la, kon moo nekk ci booru université. Fatou Kiné, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw Fatou Kiné, lan moo xew ci côté université bi foofu?
Bon, université bi moom mën nañ fi jàpp ay manifestation yu takku, ndax jamono yi may wax ak yéen maa ngi ci mbedd mi nga xamante ni mooy mbedd bi jëm kër Ousmane Tanor Dieng, jaar ci corniche bi. Fu ne nag ñu ngi fi lakkaay pneu. Jàmmarloo gu mat sëkk la diggante manifestants yi ak takk der yi. Seen nañu sax takk der yi ci seen jëmmi bopp, ñoom ñi ngi commencé yor seen ndox moomee di ko sotti ñi nga xamante ni ñoom ñooy manifestants yi, parce que manifestants yi ma gis fii yu manifestants yu Yu dëggu lañu mel ni nag kon li ñuy xeex daal ci seen xol la ñu ko tibbee. Xam naa ni sax man damay xaw a kii nii ndax ñu ngi daw di ñëw côté bi kon ni nga ko gisee rek.
Waaw, d'accord.
Manifestant yi la ñu xamante ne daal lakk nañu ay pono partout, fu ñu jaar ñu ngi lakk ay pono.
Fatou Kiné.
Waaye tamit gis nañ fi dispositif sécurité.
Voilà, Fatou Kiné, naa la bàyyi rek nga dem nga jéem a rawale sa bopp, mooy li gën a wóor. Kon mu mel ni Serigne Mbacké, appelu apaisement bi Abdoulaye Wade yëkkati woon te nga renouveler ko fii tout à l'heure, mel na ni dégguñu ko kon.
Waaw, avant loolu dégg naa maître El Hadj Diouf léegi mu.
Mais est-ce que jar nañu?
Non, attends, attends.
Waaw.
Dama bëgg a wax rek ne pour tey ak ëllëg, démb ak bërki démb, El Hadj Diouf bokk nañ ni du ma leen tontu mukk ak lu ñu mënti wax. Donc vraiment pour mu leer ko rek ne bu mu xaar man quelque soit la ba di ko tontu, vraiment am naa raison tax ba du ma ko def. Alors leneen li ci des mooy dégg nañu Karim Wade, dégg nañu président Wade, ñoom ñëpp ñu wax ni soxlawuñu grâce présidentielle. Loolu ñoom la engagé. Man liberté bi ma mus a am démb ak bërki démb moom lay am tey. Cheikh Yérim daf ko wax léegi, ma ànd ci ak moom parce que dañuy wax ci réew mi nii séparation des pouvoirs, d'accord naa ci. Bu fekkee ne dañu toog wax président Macky Sall mu ne dossier bi tribunal la nekk, du ma ci wax, droit am la le plus absolu. Mais bu tribunal defee liggéeyam ba pare nag, moom tamit dafa am loo nga xam ne parce que après tout c'est le président de la République du Sénégal. Réew mi buy tàkk, kenn du woo Henri Grégoire ni ko lu tax réew mi tàkk. Réew mi bu neexee, kenn du ñëw ci Henri Grégoire ni ko félicitation. Macky Sall, c'est le président de tous les Sénégalais, moom la ñu fal. Donc disposition bi war a jël pour jàmm dellu si ci réew mi, dal gi dellu si ci réew mi, yokk ko doole aussi. Je pense que bu ko Cheikh Yérim waxee, man malgré position bu Abdoulaye, man damay ànd ci loolu, solliciter ko. Maintenant li nga wax ni est-ce que dégg nañu li Ablaye apaisement bi Ablaye dox, moi je pense que dégg nañu ko, ndax bu waxoon leneen, gëm naa ni réew mi demee neneen. Te it man toog naa ak moom, man ak moom ak yàlla, mu wax mu génn ci la muy dugg sama nopp. Matul 2 fan ak ñett, gëm naa ni apaisement boobu gëm na ko, bëgg na ko la, parce que bu ab apaisement amul woon. Dégg naa Woré Sarr léegi ci télé bi may ñëw, defe naa Futurs Médias la doon waxe su ma juumul, rajo bi ou bien télévision bi, dégg naa ko mu wax, ma dégg Awa Diop mu wax ak ñeneen ak ñeneen. Bu Ablaye waxoon leneen, kon ñooñu leneen la ñuy wax.
D'accord. Alors Cheikh Yérim, xam nga dañu doon wax duñ ko fi àttee Karim Wade, duñ ko fi tëjee. Àttee nañu ko fi, tëjee nañu ko fi. Ndax yaakaar nga ñu gracier ko fi?
Waaw, mën nañu Non, mën nañu koo bañ a gracier parce que man mënuma imaginer Karim Wade di dekk 6 at ci kaso bi.
Yaakaar nga loolu?
Man mënuma ko imaginer parce que d'abord loolu kenn mënu ko comprendre. Parce que non.
Ku def juróom, ku def 2 at, yaakaar naa 4 at des ci.
Non, xaaral, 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 Pape Ngagne, Pape Ngagne, 2 fani kaso, vraiment je te parle en connaisseur, 2 fan kaso ah doy na sëkk. Non, honnêtement man dama jàpp ni président de la République, réew day toll foo xam ne nii da nga war def une analyse lucide de la situation parce que nag c'est le garant de l'équilibre du pays. Maanaam dañ koo dénk mu téye réew mi ba réew mi bañ a sooxe, réew mi amuk dal. Réew mi nag pour am dal dafa am lu mu laaj. Yaa ngi dégg? Mais nga yaakaar ni réew yi yëpp nga dem ci démocratie, ay Bénin, ay Congo, nga yaakaar ni dara amu fa. Congo bi jóge ci guerre, nga yaakaar ni dara amu fa woon. Côte d'Ivoire bi jóge ci guerre, Afrique du Sud, nga yaakaar ni dara amu fa woon. Ay Seychelles, ay réew yi nga xam ne yëpp avancé na, nga yaakaar ni dara amu fa woon. Ay Mozambique, ay Kenya, yooyu yëpp am na dara. Mais dama ne bu fekkee da ngay topp di fayantoo, mais dara du dem. Yàlla mi ñu bind sax bu ñu doon woon baal, kon fan lañ jëm? Bu ñu doon def ku tooñ yàlla, yàlla, kon fan lañ jëm?
D'accord.
Donc na Pape, li may wax nii c'est très important. Te loolu kilifa diine yi ci réew mi yëpp, kilifa aada yi, képp ku am baat ci Sénégal da nga war a taxaw dox ci loolu. Yaa ngi dégg? Est-ce que Karim Wade day accepter grâce ou pas, loolu beneen dimension la, parce que affaire bi léegi dépassé na Karim Wade, dépassé na Ablaye Wade. Problème mu réew mi la. Maanaam problème mu équilibre Sénégal.
Mais accepter grâce aussi mooy accepter lu ñu ko tuumal. Accepter nañu grâce ko mooy accepter nañu li ñu ko tuumal ni dafa am alal ci nu jaarul yoon. Loolu beneen mbir la.
Mënu bañ a grâce. Nit mënu ko bañ. Parce que grâce mooy lan? Président la République moo jël décret nii, moo xam raison yi tax. Toujours mu am. Veillu 3 avril day am, veillu 31 décembre, ay tabaski, ay korité, président da koy def.
D'accord.
Bu ñu la gracier mooy lan? Dañ lay génne, jël ci kaso bi génne. Bu ko Macky Sall gracier, ñu dem fekk ko Rebeuss, génne ko, sànni ko ci biti, mu ne du ma dem, ñu wàcc ko mu fanaan ci mbedd ma. Grâce kenn mënu ko bañ. Bu mu ko laaj parce que jàpp na ni deful.
Abdoulaye Wade musu ko laaj, bëggul doomam laaj ko. Mais dama ni man, ni Abdoulaye Wade amee droit ci Karim Wade, ni laa ci amee droit.
D'accord. Léegi Yirim, baal ma ma des ak Serigne Mbacké, parce que tey jii bu fekkee grâce boobu amul, lan mooy nekk ëllëgu PDS? Parce que gis nañu ne ci primaire yi nekkoon nga candidat, nga mujj retirer sa candidature ngir Karim Wade. Tey bu fekkente ni moom des na foofu ci kaso bi, lan mooy nekk ëllëg yi ci 2017 bi ñu dëgmal?
Waaw, xam nga li ma gëm, li Yérim wax léegi, man li ma gëm te wax naa ko avant Yérim di ñëw, que li ma gëm man mooy Karim Wade dina génn ci kaso, du perdre ay droits civiques am, dina bokk ci élection 2000 ak nu mu ci mën a bokkee. Loolu beneen affaire la. Ba ñuy déposer dossier de candidature, ba bañ koy déposer, jàpp naa ni Karim Wade ou dina doon candidat, ou dina ànd ak candidat, mais fekk ni mu am tous ses droits civiques. C'est ma conviction. Donc pour man, envisager wu ma ñu egg ci élection day fekk Karim Wade ne ci kaso ou bien Karim Wade perdre ses droits civiques. Bu boobaa situation bi leneen lay indi, bu indee leneen nag jàpp ko neneen.
D'accord. Cheikh, ci grâce boobu bu fekkente ni am na, ndax wax nga en tant que juriste, waaye man dafa am loo xam ni sax dama ko dégg ci professeur Amsatou Sow Sidibé mu wax ko, mooy voie de recours yi ñu wax ni amul ci li nga xam ni mooy verdict bi. Moom jàpp na ni Cour suprême layo bi mën na fa egg bu fekkente ni Karim Wade ay daan tegu na ci kawam, mën na fa dem ñu casser li nga xam ne mooy verdict bi wala ñu wéyal ko. Loolu dégg naa koo xam ni wax na ko, muy Amsatou Sow Sidibé, donte dégg naa itam kii di maître Babou am neneen nu mu ko jàngate. Waaye ñu des ci grâce boobu, bu fekkente ni moo am, ndax yaakaar nga mu dese ay droits civiques am ba mu mun ko may mu mën a laaj dara ci réew?
Mais Ablaye Wade condamné nañ ko pour atteinte à la sûreté de l'État, te dem na ba nekk président de la République. Amul ci domaine boobu.
Condamnation bi, est-ce que jël na ci 5 ans?
Non, loi d'amnistie, c'est-à-dire bu fekkee ni dañu bëgg a régler problème bi, yooyu yëpp da ciy bokk. Assemblée après mën na woote loi d'amnistie boo xam ni dafay dindi peine bi.
Tout à fait.
Mu am ay droit am.
Waaw.
Donc yooyu yëpp dafa mën a nekk. Buñ fekkee ni xam nga lan moo jafe? Volonté politique bi, maanaam nit ñi dem ba d'accord ni war nañoo jaar fii ngir jeexal mbir mi.
D'accord.
Loolu bu amee ay yoon pour àgg ci dafa bari na, mais léegi, Pape.
Waaw, parce que dama dégg kii di maître Alioune Badara Cissé mu ne procès politique bu ne war na mën a am nag solution politique.
Mais loolu même bu dul procès politique sax, problème bu ne sax ci àdduna day am solution, Pape. Ah.
Mais non, politique bi la wax quoi. Procès politique, solution politique.
Waaw. En tout cas procès Karim Wade moom mënul bañ a am aspect politique. C'est normal parce que c'est un homme politique. Mais yooyu yëpp sax, xam nga, nett lu xuloo xuloo la. Man daal sama taxawaay tey ci réew mi mooy li grand bi mos a dox, moo tax ma kontaan ci partage ak moom plateau bi. Xam nga réew day toll foo xam ne nii am na yoo xam ne di ko nettali pour taal. Te kenn warta taal. Xam nga Pape, man damaa dund ci ay réew yu am guerre. Damaa dem benn yoon Côte d'Ivoire bi fi xeex ba amee. Ma dem seeti kilifa gu mag goo xam ne nii mën naa ni ña ëpp alal, ëpp daraja ca réew ma la bokk. Ñuy waxtaan ba ci yàgg mu ni xëttit di jooy. Yaa ngi di jooy, jëf yi jaaxal ma, ma laaj ko ne ko lan moo tax ngay jooy? Mun ma xool sama kër gi ni mu mel. Man mun ma samay jom rawa naa leen France, sama jabar rawale naa ko Canada, man rek maa fi nekk. Chaque jour su ma tëddee du ma nelaw, sama àdduna bépp liggéey naa ko pour am lii lépp, tey yàqu na. Di jooy jooy xam nga nit ñi dañoo xamul lan mooy guerre wala lan mooy ay ci moo tax comme sama liggéey dafa tax ma dund ko fu ne, moo tax bëgguma mu am Sénégal, Pape. Donc daal man je pense que kilifa yi yépp ci Sénégal war nañoo jóg taxaw, ku nekk dox ci li nga mën ngir lii ñu dakkal ko mu jeex. Ndax xam nga lu tax lii baaxul? Fayantoo lay indi cim réew.
D'accord.
Xam nga boo jëwee, quelles que soient les circonstances, Macky Sall dafa génn ci gouvernement Ablaye Wade, am lu bari lu xew. D'accord, mais luñ ko mënuñ def rek yàlla fayul na ko moom. Xam nga luñ la def Mais jeex na.
président de la République.
Mais boo demee ba am loolu, mais baalal ñëpp, jéggalal ñëpp, tëddal njaaxaanaay.
D'accord.
Mu jeex tàkk.
Waaw, léegi xam nga mu baale dëgg la, am na solo, mais bu loolu moom la concerné, parce que état bi itam état la. État bi bu fekkee yaa ko incarné, du lu ñu la def da nga koy baale. Bu boobaa itam askan wi nga xam ne dañu jàppoon ni demande sociale la pour ñu leeral seen askan fan la dugg, mais dafay daal di am problème. Mais est-ce que li itam nekkul tontu ci ñi jàppoon ni Karim Wade, rawatina papaam, mu taxaw ne du ma nangu CREI di fi atte sama doom, ndax lii itam nekkul tontu boo xam ni fulla la ci justice su réew itam, wane ni force restera à la loi?
Waaw, xam nga bu dee tontu mu xam ne CREI wàcc na àndam, cëram nekkul fayantoo, nekkul tontonte, cëram mooy jox yoon, wax yoon, teg lépp ci yoon, loolu mooy cëram. Kontaan naa trop ci li Cheikh Yérim wax. Dafa am loo nga xam ne du ma trahir secret parce que wax ju baax nettali ko du wàññi dara. Président Macky Sall dafa ma recevoir en audience, may wax mu ni ma man du ma mere kenn, dama reprendre exactement li mu wax.
Donte am na ñu ma waroon a mere keroog bi ma toogee ci fauteuil bi nekk président la jeex, parce que lañ ma def, bu ñu ma ko defuloon, xëy na tey du ma nekk président. C'est important. Leneen li ci des, li nga wax ni askan wi dañu doon laaj ci cela. Mais Pape Ngagne, journaliste nga. Boo dul woon journaliste, da nga jaxasoo ak askan wi. Xam nga ni 100 yu doon laaj en 2012 nañ jàpp Karim Wade, dañ ko poursuivre, 81 tey ñooy wëlbatiku naan nañ ko bàyyi. Parce que nit ki, acte booy posé, da ngay xam lu ko jar. Est-ce que coow li ñu am ci réew mi, est-ce que réew mu bloqué, réew mu nga xam benn investisseur ñemeen lu ñëw ndax coow yu mel nii lañ ci perte, est-ce que jar na ko? Macky Sall mi nga xam ne mooy président de la République, soxla nag di demaat ci ay élections, parce que loolu kenn du ko fàtte aussi. Te mu wóor ko ni ñi koy puus naan ko dóoral jàppal, dóoral jàppal, mooy ñi nekk adversaire am en 2017.
Est-ce que ñooñu gisee tout le temps yaa ngi ci discours boobu?
Du changer mukk.
D'accord.
Te ba ma ko tàmbalee wax ak Pape, nangul ma loolu it, ba ma ko tàmbalee wax ak léegi. Bis bu Yàlla sàkk nga gis firnde ci loolu. Maintenant li may ñaan mooy li Cheikh Ayim dafa am solo. Bala ngaa xam jàmm mooy lan, nga ñàkk ko.
Tout à fait.
Bala nga xam lan mooy jàmm, nga ñàkk ko.
Dëgg la.
Donc damay ñaan jaaykatu peinture jaune yi ak côté bu ñu nekkee. Ñi bokk suñu côté, am na ñu ma ci xam. Ñi nekk côté bële, am na ñu ma ci xam. Xam naa aussi ñu jege président de la République tey dox jàmm, bëgg jàmm.
Tout à fait.
Xam naa ñu jege président Abdoulaye Wade di dox jàmm, bëgg jàmm. Man xas nañ ma, saaga nañ ma, tab nañ ma, lu nekk wax nañ ma ko. Parce que suñu waxee mu ne, mais man.
Waaw, ndax parce que wóoluwuñ la daal ci biir.
Waaw, li ko indi.
Waaw.
Ñaari yëf la. Benn bi, ña koy wax xam nañ du parce que maa leen gën a doon gor fuuf ña koy wax. Gor, quand je dis gor, mooy su ma nekkee da dama ci nekk, su ma ci nekkul nekku ba ci.
Leer na nañ.
Loolu leer na.
Leer na.
Beneen bi ci des mooy ña koy wax aussi bëgguñu jàmm. Bëgg nañu ku ñu yaakaar ne da ngay jox jàmm rek ñu écartel. Damay toog ba yàgg ma ni lan mooy seen objectif.
Voilà.
Maintenant bu dee nag de pareil Puus nañu.
Waaw, nga daaneel foofu.
Puus nañu ba ñu ëgg si fii. Ngir Yàlla ak yonent bi nag, nañu toog may ñu jàmm.
D'accord.
Bàyyi ñi mën a dox jàmm dox pour que dal mën a am ci réew.
dox ko Voilà, Cheikh, bala may ñëw pour ñu tàggoo, xam naa ni mooy nekk bu mujj bi, honorable député président Abdou Mbow dafa nekk ci téléphone bi. Honorable député, ñi ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, Papa Ngagne.
Waaw, honorable, verdict bi daanu na. Dégg nga li nga xam ne mooy commentaire yu bari yi nga xam ni ñenn ci suñu intervenant yi wax nañ ci. Waaye yow personnellement, ban gis-gis nga am ci verdict boobu di 6 at ñu daan Karim Wade ak lu toll ci 138 ci ay milliards ci ndàmpaay?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga toogal foofu di sama ay mag, muy Serigne Mbacke Ndiaye ak Cheikh Yérim. Li ñuy wax am na solo. Jàmm moom moo baax ci réew, te xam naa ne Cheikh Yérim xam na ci dara, ndax moom mi tudde doomam tey Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moom jàmm rek la bëgg. Ndax nag bu amuloon jàmm du mën a ngénte tey. Donc pour ñëw rek ci li nga xam ne mooy verdict bi nga wax. Verdict bi, xam nga dafa am loo xamante ni nii mooy am na, mooy yoon prononcé wu na. Ay professionnels du droit tey wax nañ li nga xamante ni noonu la ñu jàpp ne loolu mooy décision yoon. Xam nga nag tubaab dafay wax ne la loi est dure, mais c'est la loi. Xam nga tey jii ñoom li ñu wax mooy, damay fàttali ne Papa Ngagne, président de la République Macky Sall, ba ko sénégalais yi fal, dañu ko wax ne ko dëgg la, yow la ñu wóolu dénk la suñu réew, waaye dañoo bëgg suñu réew na mu doon doxee nga soppi ko. Dañoo bëgg alalu askan wi nañu koy yore mu doon yorin bu sell. Dañu bëgg réew mi am jàmm. Mu ne leen woon ba ma balaa muy falu, dama bëgg su ma jëlee réew mi soppi doxalin bi, alalu askan wi ni ñu koy yore mu sell ba pare, képp koo xamante ni yor nga alalu askan wi wala yoroon nga ko, nga wax na nga ko yore woon ba xam sell na wala sellul. Loolu mu doon ay dige yu mu defoon askan wi. Loolu nag bokkul ak dara ak li nga xamante ni moom la ñuy wax jàmm cim réew. Parce que jàmm cim réew ma nga commencé ci ka nga xamante ni mooy njiitu réew mi, mu doxal dëgg, doxal yoon, yemale ñépp devant la loi, moo naam ci kanamu yoon. Te tey jii lii ñuy wax cour de répression de l'enrichissement illicite dafa jàpp Karim Wade, am ñeneen ñoo xamante ne nii ñu ngi leen di déglu. Aïda Ndiongue, CREI yi jàpp na ko. Balde, CREI yi dañu ko ñu mi ngi nekk contrôle judiciaire. Am na ñeneen ñoo xamante ni effectivement peut-être CREI dina leen déglu. CREI yi ñëw nag daan ne man kat la ñuy tuumaal Karim Wade, jàpp naa ne am naa ay firnde yoo xamante ni teg naa ko daan yi, parce que yoon dafa wax ne.
Su fekkee tu es coupable, yoon muy yoonu CREI dafa wax ne entre 5, maanaam 5 at ba 10 at. Ñu daan ko tey 6 at. Am na ñu bëri dañuy wax ne buñ la xasee daan rek jeex na, amul recours, amul appel. Peut-être mën nañu wax ne amul appel, mais am na voie de recours. Parce que cour de cassation fay ji défense bi am nañ 6 fan pour se pourvoir en cassation, maanaam pour dem ne ñun kat ànduñu ci li.
Am na jafe-jafe ci téléphone bi ak Abdou Mbow. Xam naa ni jombul dinañ ko jotaat, waaye ragal naa mu nekk ci beneen jotaay. Cheikh, dañuy daal di tàggoo rapidement, mais ma boole ko ak benn question rek, moo di jàmm ji nga xam ne prôné nga ko, nga jàpp ni grâce présidentielle ci Karim mën na ko indi. Loolu bu amee, jàppal ni kon élan traque bi xanaa fa lay yem.
Waaw, xam nga Pape, situation économique réew mi, ku mu préoccupé lu it, ñun ñi nga xam ne dañoo jël suñu xaalis investir ko, préoccupé nañu. Réew mi dafa bloqué. Xam la moo tax mu bloqué? Coowum xaalis moo baaxul ci réew. Ouattara, da nga yaakaar ne fi xaalisu ay Gbagbo yooyu nag xamu ko? Fi xaalisu madame Gbagbo, ay Charles Blé, da nga yaakaar ne xamu ko? Xam na ko, mais mosu koo tudd. Xam nga ndax coowu xaalis ci réew, xam nga état, Pape, boo jëloon tey 500 milliards yi état, suba état bi amaat téeméeri milliards.
Waaw, c'est-à-dire Ouattara toppul xaalis bi, mais mi ngi leen di topp ci leneen.
Déglu, waa déglu, déglu ma rek. Dama bëgg a wax ni topp bi baax na naam, waaye it askan wi, économie bi dox, koom-koom bi dox, nit ñi mën a liggéey, am jàmm, am xaalis aussi wàññiwul dara. Te coow xaalis ci réew amul. Te xoolal, dama xool traque yi am yépp. Xoolal Nigéria ci Sani Abacha, gis nga la fa xew. Topp nañ waa ji ay at. Lañ te récupéré, gis nga nam toll. Donc maanaam jàpp naa ni li muy yàq ci koom-koom.
C'est important.
Li muy yàq ci koom-koom moo ëpp li muy defar.
moo ëpp D'accord, kon ñu dem fekki waat avocat yi nga xam ni ñoom ñooy laayil Karim Wade. Ñoom ñi ngi woon itam ci seen jano bu ñu doon seq ak journaliste yi. Adia Talla moom moo fa nekk. Adia, ñi ngi dellu di la nuyu foofu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne Ndiaye.
Waaw, lan moo gën a fës ci jàkkaarloo bi nga xam ni avocat Karim yi ñi ngi koy seq ak journaliste yi?
Waaw, conférence de presse bi jeex na tey léegi nii. Ki nga xamante ni nag ñooy avocat yi di layal Karim Wade nee nañu que mbir mi nekkul du leneen lu dul mbirum politique. Kii di maître Demba Ciré Bathily nag nee na moom procès bi du dara, ndaxte bataille bi léegi day continuer di wéy. Ñoo ngi fii nag ak Demba Ciré Bathily, nekk avocat yi di layal Karim Wade. Maître Bathily, verdict bi daanu na, lan moo ci seen taxawaay? Da ngeen nekk CREI yi, décision bu mu jël décision politique la, ci yan fànn ngeen ko teg?
Waaw, jërëjëf. Xam nga, ñun li ñuy jàpp mooy tey CREI yi att nañ. 2 at a ngi nii ci ginnaaw yëpp ñu ngi nekkoon ci CREI yi, te ñun jàpp nañu CREI yi na muy doxee méngoowul ak yoon. Loolu ñun rek suñ ko waxoon xëy na nañ ci wéet, waaye ñi seen xam-xam màcc ñëpp ci wàllu yoon, ñi seen xam-xam màcc ci ñuy yëngu ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama, nangu nañu ñun ni CREI yi na muy doxee méngoowul ak yoon. Atte boo xam ne nag dafa juddoo ci ëtt attekaay boo xam ne na muy doxee méngoowul ak àq ak yelleefu doomu aadama, méngoowul ak àq ak yelleef yi nga xam ne nangul nañ ko bépp doomu réew boo xam ne dañ koy atte, yaakaar naa ne su génnee mën naa tey sa xel. Ñaareel bi itam, atte bi gën a tey daf ñoo gën a dëgëral, dafa gën a dëgëral suñu taxawaay ñi maanaam layoo bi ñuy layoo kii di Karim Wade, jublu ci rek wane ni tuuma yañ ko teg dara amu ci. Tey atte boobu ñun dañoo jàpp ni dañ ñoo dooleel. Am na nag lu feeñ, te yaakaar naa ni 47 milliards yooyu ñu doon wax tey, ñëpp nangu nañu ni ay tuuma waxi kese la rek. Yaakaar naa ni nag yëpp askan bi weesuwul loolu. Li ci topp itam, soo leen xooloon, ñu ngi déparé woon ci li ñu naan 4000 milliards, ñu jógee fa daanu si ci 800 milliards, jógee fa daanu si 117 milliards, jógee fa daanu si tey ci 69 milliards. Te loolu yëpp ci biir justice d'exception. Te soo dégloo atte bi bu baax sax, 79 milliards yooyu ñuy wax, li ñuy xayma ni dëgg dëgg lii mën nañoo wax Karim moo ko moom, ni ñu ko natt ci lu woo xam ni xëy na méngoo nag 5 milliards. Te 5 milliards yooyu sax, soo xoolee, dafa nekk lim boo xam ni maanaam dañoo jox la ñu dugal ci biir njëg goo xam ni jégg na dayo, waaye xaaju ko jege. Donc loolu rek day wane ni.
Maître, ndax verdict bi nga xamante ni génn na tey dina tax rek Karim Wade muy àqam ak yelleefam, lu ñuy wax droit civique, ndax da koy perdre?
Waaw, xam nga kii di Alboury Ndao, ba mu génnee rapport am boobu, daal di ci dugal compte bi nga xam ne moom mooy compte Singapour. Xëy na ci kaw loolu mu ñu sukkandi woon di dañ koy topp corruption. Tey nag ñun ñëpp waxoon nañ ni loolu dara mosu cee am, mais su fekkente da ngay topp nit ci wàllu enrichissement illicite, yoon maywul nga tudd ay droits civiques am. Moo tax ñu ngàlloon ko topp boobu ñu naan corruption. Topp boobu nag tey sey na, ndax day wax jooju mënta am.
Ba tax na donc mbir moomu yaakaar naa ni wax ju tegu la. Mais di am solo ci wàllu boobu mooy loolu li ci kanam rawali bët.
Adia.
Yaakaar naa ni toog fii sax di ko wax jaratul ñu koy wax. Loolu ñaan la loo xam ni mënul woon am, antuwul, loolu passé woon nañ ko. Ci li am kañ nañu nekk te li mu am moom sax nañ cee taxaw, ndaxte mën naa laa bëri ne atte bii ñu atte ñun nañ ko yóbbu ñu atte ko fële mooy Cour suprême. Waaye nag bu leen fàtte ni suñuy pexe yemuñu woon fii rek. Am na lu ñu tàmbali woon bitim réew, am na ñuy tàmbali aussi bitim réew, yooyu yëpp muy ëtt attekaay yoo xam ni dafa méngoo ak yelleefu Karim Wade, yooyu yëpp nañ ci taxaw. Ma yaakaar nañ ni tey suñu demee devant ce qu'on appelle justice bi nga xam ni moom du justice d'exception, justice normale la, justice boo xam ni xëy na yoon nañ ko waxee ci Sénégal méngoo nag moom, ah yaakaar nañ ni am mën nañ fa am yaakaar. Donc tey ñun démoralisé wuñu, dañu am sérénité bu mag, dañoo am confiance bu mag, dañoo gën a gëm li ñuy def.
Donc
Alors Adia, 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 dafa mel ni maître dama ko dégg mu ne dañuy dem ci recours ah.
Waaw, dafa mel ni loolu la wax maître, ndax da ngeen di continuer di wéyal xeex bi dem ci recours?
D'accord.
Waaw, mën ngaa jàpp ni li ñu tuddee pourvoi en cassation.
Très bien, donc c'est bon.
Foofu rek.
Voilà, donc.
Dafa bëgg ñu jàpp ni pour ñun tey, procès Karim Wade ñu ngi soog a tàmbali.
Voilà, kon ñu daal di tàggoo ak yéen. Sëñ Mbacké, nga baal ma rek ci kàddu gu mujj. Xam naa ni waxtaan bi moom buñ ko toppee mën nañu fi gën a yàgg, te comme ñu ngi ko tàmbali ci fajar ba léegi, faaw ñu noppalu mën a dellu si waat. Lan nga ñu mun wax rek ci sa kàddu yu mujj ci procès bi daanu tey?
Waaw, bu mujj bi mooy gu njëkk gi rek. Mooy ñaan jàmm am. Dal am. Ndax xët-xët, xeex, xuloo réglé wul dara. Dinaa comprendre nag, wax naa ko fii semaine passée, dinaa comprendre nit bu amee lu ko naqar. Nit ñi yemuñu. Am na ñoo nga xam ne bu ñu amee lu naqar mën nañ ànd ak daal, am na ñoo xam ne neneen lañ koy kii. Ñi nga xam ne tey dañu génn ci mbedd di xeex di def lu ne, comprendre naa leen, mais dama leen di ñaan également ñu ànd ak dal. Parce que ki nga xam ne mooy suñu njiit.
Loolu la sàkku.
Loolu la sàkku. Xam na yoon. Aw na ci yoon, nañ ko dimbali ci yoon woowu. Te it ñu bañ a fàtte ni lu ñu def lu muy gën a metti, ka nga xam ne moom la ñu téye ci moom lay reposé wu. Donc encore une fois maa ngi ñaan ñëpp ñu ànd ak dal.
Voilà, Cheikh ci.
Waaw, maanaam ñiy toj ak ñiy yàq, man jàpp naa ni waruñu ko def. Ndaxte nag loo ci mën a dégg, justice même bu bonee, justice la. Te réew mënta dox sans justice. Li ma bëgg daal mooy nit ñi ànd ak dal. Je crois que les voies de recours, au-delà des voies de recours, man je pense que sax ay Cour suprême ak yëpp jëlal maanaam Guddal jël la.
guddal jël la.
Man daal li ma jàpp mooy il faut une grâce présidentielle, ñu génn ci problème bi, nekk ci beneen mbir.
Voilà.
Fraction de seconde bi rek mooy président Wade wax na ko keroog. Bi mu wootee dal ba noppi, nee na bëgguma nag ak ñeneen nit ñëw raaxaloo ci biir ci toj ñu defe ni waa PDS la. Jàpp naa ne daal kuy PDS, bu la Abdoulaye Wade ne defal, da nga ko dégg.
D'accord.
Ku ko def nag te ku def leneen, mën naa jàpp ne soit bokkul PDS, wala xëy na ñeneen ñi ci jóg pour d'autres considérations.
Voilà.
Lamb sax da ngay gis bu amee am ñeneen ci raaxaloo, waxuma la situation politique.
Voilà, mbokk yi doon ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias, ñu leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak Télévision Futurs Médias fajar ba léegi, ñu ànd ak yéen ci information bu majeur boobu nga xam ni moo aju woon ci procès bu Karim Wade, te daan yi nga xam ni moo fa tukkee ñu doon ko xaar nag 2 at a ngi nii, yegg si nañu ci, muy 6 ati kaso yoo xam ni du ko génn kaso, ak li nga xam ni moom mooy 138 ci ay milliards yu ñu ko laaj ndàmpaay mu war ko jox réew mi. Karim Wade nag li ñu ko moomaleel bokk na ci ABS, bokk na ci AHS, bokk na ci itam li nga xam ni mooy AN Média ak CD Média. Loolu yëpp dañu xam ne rek ni moom moo ko moom, nekk nag loo xam ni moom lañ koy toppee. Dégg ngeen ci avocat yi ko doon layil, waaye dégg ngeen tam avocat yi nga xam ni ñoom ñoo doon layil nguur gi, notamment ci kaddu maître El Hadj Diouf. Waxtaan bi ñu tàmbalee woon ko ak ki nga xam ni mooy honorable député Moustapha Cissé Lo, ci ginnaaw bi mu am urgence boo xam ni tax na mënatuñ ko téye fi nga xam ni moom mooy ci plateau bi, ñu bàyyi ko mu dem. Àndoon ci itam ak kii di Serigne Mbacké Ndiaye, bokk ci Parti démocratique Sénégal, àndoon ci ak Cheikh Yérim Seck, moom itam di way gëstukat ci wàllu xeltu, di journaliste itam, ñu àndoon ak moom. Kon ñuy gërëm la régie ci njiital Aïssatou Diop Fall ak ñoom Chérif Dia, ñoom Pierre Da Silva. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi bu baax a baax, di leen jox daje incha Allah ci yeneen jotaay bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf.